Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Championnat bu Turc, ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne, l'international sénégalais, tey jii fës na loolu foofu la ci championnat bu Turc, ci match bi nga xamante ne amoon nañu ko diggante Galatasaray ak Rizespor. Moom Mbaye Diagne dugal li nga xamante ne mooy ñetti bal ci jongante googule, maanaam triplé wala bokk li anglais di wax hat-trick, moom la amal, muy dugal ñetti bal ci match bi doxoon diggante Galatasaray ak Rizespor. Mbaye Diagne nag, ñu fàttale ko ne depuis saison bi tàmbali nag dafa nekkoon di am jafe-jafe temps de jeu, maanaam waxtu wu doy ci biir terrain bi. Li ko warloon nag di moom Mbaye Diagne nekkuloon di am performance yu baax ci jongante yi nga xamante ne doon nañu ko amal, ci banc bi rek la ñu ko doon teg. Ñu gis nag weekend passé mu nekkoon titulaire, dugal bio bu njëkk ci saison bi. Tey jii mu nekkaat titulaire ci match bi nga xamante ne Galatasaray amoon nañu ko seen diggante ak Rizespor, waaye mu amal li nga xamante ne mooy ab hat-trick, maanaam triplé, ñetti bal la kii di Mbaye Diagne dugal ci match bi nga xamante ne ñii di waa Galatasaray amoon nañu ko seen diggante ak club bi ñuy wax Rizespor. Beneen international sénégalais bi nga xamante ne wane na boppam foofu la ca Turquie mooy kii di Demba Ba. Moom itam dugal na ci match bi nga xamante ne amoon na diggante Istanbul Basaksehir ak Denizlispor. Demba Ba dugal benn bal ci jongante googu la. Dañoo match nul nag 3 partout, waaye ki nga xamante ni mooy Demba Ba, comme ni leen ko waxee, moo dugal benn bal ci jongante yooyu le. Ismaïla Sarr moom passeur décisif la ci jongante gi nga xamante ni Watford amoon nañu ko foofu la ci Championship bi ci Angleterre. Dañoo dóor ñoom 4 buts à 1. Ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr nekk passeur décisif ci jongante googule. Foofu la ci Angleterre ba tey, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, l'international sénégalais, kii ak Liverpool dañoo match nul seen diggante ak Brighton. Brighton moo doon dalal Liverpool. Ki nga xamante ni nag moom mooy Sadio Mané dafa nekkoon ci banc bi, maanaam nekkuloon titulaire ci jongante googule. Mohamed Salah nag moom titulaire la woon. Sadio Mané dugg na ci li nga xamante ne mooy 64e minute bi ci palaasu kii di Mohamed Salah. Waaye nag ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah tey jii mer loolu ci ki nga xamante ne mooy entraîneur bi di Jurgen Klopp, ndax sawarloon ci génn bi. Bi ñu ko génnee sax dafa mer moom Mohamed Salah, nangu la jox sax loxo ki nga xamante ne mooy Jurgen Klopp. Ki nga xamante ne nag mooy Sadio Mané moo ko remplacé, dugg ci deuxième mi-temps bi ak 64e minute. À la 84e minute, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané dugal benn bal, waaye nag ñu rule out ko, maanaam ki nga xamante ne mooy arbitre bi dafa wax ne bii bi hors-jeu la, dañ ko disallow. Moo waral ba ki nga xamante ne mooy Liverpool ak Brighton dañoo match nul un but partout ci jongante googule. Sadio Mané moom la ci la ñuy jeexee ak ñii di waa FC Barcelone gi nga xamante ne ñoom proposé nañu Liverpool 99 millions d'euros ngir war a jënd ki nga xamante ne mooy Sadio Mané. Buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi, ñii di waa FC Barcelone bëggoon nañu Sadio Mané ni ki weer yi ñu génn, muy transfert yi ñu romb. Ki nga xamante ne mooy Koeman di coach bu bees bi foofu la ci FC Barcelone bëggoon na yóbbu Sadio Mané foofu la, waaye jàppandiwul woon. Li ko waraloon nag moo di buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ñii di waa Liverpool ak FC Barcelone dañoo amoon accord. Depuis ñii di waa Barcelone jënd ki nga xamante mooy Philippe Coutinho, mënuñu woon a jëndaat beneen joueur bu war a jógee foofu la ci Liverpool ba 2021. Léegi nag moo waroon accord bi nga xamante ne amoon nañu ko ci diggante ñii di waa FC Barcelone ak Liverpool. Jamono yi nag kii di xibaar yaa ngi xam ne clause boobu noonu mu ngi waaj a jeex ci li nga xamante ne mooy atum 2021 bii la muy déwén. FC Barcelone nag jamono yi proposé nañu Liverpool 99 millions d'euros ngir ñu war a mën a jot ki nga xamante ne mooy Sadio Mané.